Sauf qu'il est manipulé et ça, il le sait pas. Xam nga, dafa am xalaatkat bu rëy bu ni soo xamee ne xamoo nga xam day yomb, parce que da ngay dem di uti xam-xam. Waaye bu fekkee xamuloo ne xamoo, doo mës a xam, parce que da ngay jàpp ni xam nga.
Ignorant ngay doon.
Loolooy un ignorant ignorant. Ñaar la: un ignorant bi nga xam ne xam na ne il ignore, kooku dina uti xam-xam, sàkku ji ko. Mais ki nga xamante ni xamul ba pare, xamul ni xamul, jàpp ne moo xam. Et c'est dans ce cadre là qu'on peut le caractériser. Gis nga, ba muy toog di jooy, di kii bënn bët lu kenn xamul, parce qu'il pensait qu'il pouvait amadouer les Sénégalais ba ñu yërëm ko ci, wala boog ñu jéem a am benn kii. Sauf que il a mal compris xalaat wala gis-gisu Sénégalais yi, parce que nit ki nga xamante ni yow da ngay toog durant tout ton discours, da ngay wax ñu leer ñun li ngay wax ni yow teguloo ko fenn, amul benn base solide. Sa waay, wax dëgg Yàlla, kooku neex naa gëm, ki kay nu mu tudd neexut a gëm. Gis nga, man dama jàpp ni ces Sénégalais là, ils ne sont pas dupes. Dëkk bi ñi fi nekk xam nañu bi baax, xam nañu bi bon, xam nañu kiy wax dëgg ak ki dul wax dëgg. Parce que gis na nag kaddu Boileau nee na: tout ce qui se conçoit bien s'énonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément. Nit ki booy wax dëgg te muy dëgg rek, boo koy wax nit ñi dañuy sentir ni am nga fluidité ci li ngay wax. Mais bu da ngay wax non, c'est que màccituñ, oh, c'est que bu ñu sonal, bu ñu tardel ces Sénégalais là, non, sincèrement. Et durant tous les discours, c'était ça, hein. Vous savez, non, xam nga, yuuxu pour lan? Soyons posés, soyons charismatiques dans la mesure, dans la manière de communiquer. Te loolu rek, c'est un point de plus en communication politique. Nit ki nga xamante ni di nga wax li nga wax dina audible, dinañ la dégg, gestuel bi topp ci. Mais nii xëj xëj xëj, tourner gauche droite, soyons calmes. Bu ñuy wax te li ñuy wax mu doon lu dëggu si ñun.
Musul def noonu sax pourtant ni mu defee.
Loolu laa lay expliquer nii. Parce que man au-delà du discours, man damay xool la forme et le fond de ce discours que tu tiens. D'abord, comment tu fais ton discours, sa gestuelle, say regard, fan nga koy teg, mais surtout encore la ngay wax yow, est-ce que dëggantaan gëm? Parce que sa kàddu day wore te ñu bëri xamuñu loolu. Keroog yaa ngi ko doon wax ci cybercriminalité wala boog enquêteurs yi nekk fële, psychologiquement dañ lay jàng, dañ lay maîtriser. Ca na ngay waxee, sa intonation ak na ngay xoolee pupitre bi rek, nit ñi dinañ xam ne yow mi kat li ngay wax ni dëggu na ci yow am déet. Moo tax gis sa gars yooyu noonu, nañu leen teg de côté, bàyyi leen ci li ñu ne. Fii li fi am ba am ba des mooy lan? Bougane Gueye Dany, il a fait ce qu'il ne fallait pas faire, justice tegu na ci kawam, c'est simple. Maintenant li ñu koy ñaanal mooy jàmm ak salaam. Yéene wuñu kenn safaan, yéene wuñu kenn lu bon, waaye nag képp koo xamante ni jalgati nga yoon, yoon dafay dal sa kaw. Pour en venir au cas de Déthié Fall, Déthié, man waxoon naa leen ko fii, nee naa leen lenn moom bett ci moom, le fait qu'il a voulu prendre jël toogee côté ne non, du mën a ànd ak parce que c'est xam nga tey man la ma doon xaar ci moom dëggantaan mooy bi mbir yi jàllee, naam sax àndut ak Pastef, mais na toog nekk ci position. Parce que Déthié, man dama gisoon ni moom àndam ak ñi nga xamante ni ñooy waa Pastef, ànd bu waroon sori la. Parce que nag, quoi que l'on dise, il représentait quelque chose au sein de Yewwi Askan Wi, te amoon na proximité boo xamante ni avec les leaders de Pastef. Bu ñu liggéeyoon ñoom ñaar, man gëm naa ni dina am benn njeexital boo xamante ni Sénégalais ni ci gis seen bopp. Maintenant, le choix qu'il a fait, c'est un choix la boo xamante ni kenn mënu ko comprendre. En tout cas man, je l'ai pas compris. Dem ànd ak Sàmm Sa Kàddu ba pare mu wax loo xamante ni tey mën naa jàpp ni mooy yàq carrière politique am. Non, déglu naa diw, dégguma ko, moo tax ma def lii. Déedéet, gor boo dee gor da ngay gore ba xëy dee. Bu fekkee ni am nga gëm-gëm te xam nga ni gëm-gëm bi lii la, xam nga ni lii mooy li gën, desal ci loolu. Maintenant, d'accord, ñëwaat na ñëw boo xam ne bettul kenn, parce que man moom je savais pertinemment que moom idéologie am, gis-gisam, doxalinam mënu woon ànd kenn ak ku dul. Mais nag malheureusement dafa def loo xamante ni tey jii nii ñëpp du ñu ko mës a fàtte abadan ilaa yawmi diin. Fii ba 50 ans ci kanam, bu ñu taxawaatee wax, dañuy ne non, moom kat lii ak lii ak lii ak lii. Defoon na fi lii, waxoon na fi lii. Te képp kuy politicien, loolu ngay fexe éviter, maanaam nga am ay taches noires yoo xamante ni moo nekk sa CV politique. Et malheureusement loolu xës na ko ba am. Maintenant, espérons tout simplement que li nga xamante ni mooy link bi mu def nii dina doon njëriñ bu baax ci Sénégalais, parce que on espère quand même que c'est une valeur ajoutée boo xamante dafay ñëw jàppale ce nouveau régime, parce que foofu lañ toll. Ah, jamono ji nii offre politique yi dafa différencier. Mais li nga xamante ni la Sénégalais soxla mooy lan? Nga indi sa xalaat, keneen indi xalaatam, keneen indi xalaatam, ñu boole ko xalaatu gouvernement bi, àndandoo liggéey. Parce que loolu mooy li nga xamante ni en tout cas mooy doxal réew. Te loolu mooy démocratie. Te loolu mooy en tout cas li nga xamante ni mooy développement ci lépp fàll bépp boo xamante ni jël nañ ko ci réew.
Oui, Ngoné, le 30 neen dañuy dellu ah. Ginnaaw bi ñu décrier conditions yi nga xam te ni ci la kii nekk, Bougane Gueye Dany jamono ji fële ca Tambacounda, di wax ba naan sax dañuy attenter à sa vie.
Yooyu yëpp doy rek ngir ñu bàyyee xel conditions yi nga xamante ne ci la Bougane Gueye Dany nekk. Rawatina nag ñu dugal ko ci foo xamante ne daf ko bokk 48 personnes, 48.
Dañoo bëggoon ñu jël immeuble cité Kër Góor gi yóbbul ko fa xanaa. Prison la de.
Oui.
Xam boo nekkee sa kër, lu la neex ngay lekk, lu la neex ngay naan.
Oui.
Waaye nag boo nekkee détention, ñu jël la, dénkaane la, dafa am ñu lay traité. Pape Djibril Fall moo wax loolu ak ñi mu àndaloon démb. Ñoom xam nga affaire dañoo foog ne lu yàgg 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 la, mais yàggul. Foog naa démb seetaan nga fii soxna Amy Dia.
Bien sûr.
Ci émission bi ñu doon def. Gis nga révélation yi nga xam ne def na ko ci koo xam ne moom jigéen kese la. Ci Sénégal fii, waxuma sax ñi ñuy wax ay détenu politique lañu, parce que man jàpp naa ne détenu politique lañu, ci politique lañ leen jàppee woon. Loolu moo waral ñu andi turu détenu politique. Waaye ndax condition ñi nekkee woon fii ci Rebeuss ak yeneen kaso yi boobu, damay laaj Pape Djibril Fall moom fan la nekkoon ci Sénégal, wala dafa nekkoon ci beneen planète boo xam ne yëgul woon li xew fii. Ñi ñu doon toj seen bopp, ñu leen di yóbbu retour de parquet, di leen andiwaat, di leen bàyyi ci cave tribunal bi, ñenn ñi nekk ci violon yi, nga gis ñu ne dañoo takk seen bopp, ñi seen tànk damm, ñii ay deret sa nekk seen kaw. Ñooñu wala ñooñu nekk ñu ay nit? Bougane kese moo nekk nit? Wala yow bu fekkee da nga nekk politicien, kenn waru la jàpp, kenn waru la laal, kenn waru la tëj, da nga war a am benn traitement boo xam ne yow kese yaa koy am. Ñoom foofu la ñu bëgg andi Sénégal. Ñoom député yi ñii bëgg nekk député Assemblée nationale, waroon nañu ruus wala ñu jomb toog naan tey traitement bu ñu defal Bougane baaxul. Mosuma leen dégg ba ñu nekkee Assemblée nationale, particulièrement moom mu taxaw wax ci mauvaise condition yi détention yi nga xam ne noonu la méttee, retour de parquet yi nga xam ne danañ am ay 15 retour de parquet, du gisante ak procureur. Te pourtant moom da doon porter voix, dañ ko tegoon pour mu nekk un représentant du peuple, maanaam li askan bi di jooytu, li askan bi di metti te mënuñu koo yeggale, moom mu eggale ko askan bi foofu ci Assemblée nationale. Mosuma koo gis mu wax ko ci, mosuma koo dégg mu daal ne longue détention yi de war ngeen koo xool, ñi seen kayit yi réer ci kaso yi ñu téye leen boobu ak léegi. Anañu ñi fay seen xaalis? Yenn ci avocat yi gisatuñu avocat yi mën a fes. Mosuma ko gis mu wax ci Assemblée nationale. Wala moom nekkul woon député du peuple? Moom lan la woon? Xam nga toog ñu woote point de presse, nga gis micro yi, mi gis caméra yi rek excité dafay am, moo ko dal démb. Ba pare il se prend naan, il se permet naan maa ngi gërëm yéen taskatu xibaar yi, ute ngeen naag ñu toog ci plateau di xaste fii, kenn xastewu fi, waaye ku fi wax lu dul dëgg ñu toog ne li nga wax du dëgg. Xalaat bu ñu am ci nit koo xam ne danga ne yow da ngay politique, dangaa bëgg askan wi fal la, loo fi teg nañ ko teggi. Moo wax li mu wax du dëgg, ñu ne ko li nga wax du dëgg, parce que moo ne président Diomaye ba mu demee fële ca Bakel dafa ne du dox ci biir nit ñi, ca kaw lay naaw, day fly ci kaw. Image yi dañoo montrer tout à fait le contraire. Président Diomaye ci la solee tenue bi dugg ci biir askan wi, fa lañu ko jël benn bébé jébbal ko ko, tuddee ko doom. Bu doon naaw ci kaw, nit ki du naaw fekk ko fa nekk tuddee nañ la doom. Président Diomaye du dem ba foofu te du gisanteeg ña nga xam ne ñoom ñoo fa dëkk, ñu wax ko jafe-jafe yeeg li nga xam ne bëgg nañ ko def ngir mu saafara ko. Kon gis nga, bëgg a wax moom la tax ngay toog di wax loo xam ne du dëgg, toog nag di jooy pour ñu lay yërëm, loolu dafa jeex Sénégal. Boo amee lu la metti, mën ngaa dugg sa néeg jooy ba pare génn jàkkaarloog askan bi. Parce que yow ki nga bëgg mu fal la, ki nga bëgg mu nga doxal ko soxlaa kooku, boo toogee di ko jooy moom, ndax bu la falee di nga ko dimbali.